La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Gannaaw bañ sante Yàlla, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di leen nuyu, di leen ziyaare, di leen ndokkeel bu baax a baax. Macha Allah, kon ñu ñëwaat yéen si téere bu am solo bii, téere bu bari ay masala yi, masala yu leer nañ. Macha Allah, comme lu ko suñu mbokk mi jaaree woon ci Seydina Aliou, jàngale fi jàngale bu rafet. Macha Allah, kon tey suñu Maodo tey ñu ngi ko def, moom mi ngi emoon kuy jiwa alayhi ifdu jamihil jawaarihi mastatan, foofu la yemoon. Di leen ñaan ngeen abonné, macha Allah, ci émission yi am solo yi rafet yi, te dañu di jàngal jàngal mu rafet, dañu di ñaan Yàlla, Yàlla yóbbu ko ci kanam. Kon macha Allah, mu ne wa an yuhibba, booy bëgg, lillaahi, na nga bëgg si ngir Yàlla. Nit ki boo koy bëgg, na nga bëgg te Yàlla tax, waaye bëgg bëgg ngir leneen. Wa yubxida, ngay bañ, lahu, na nga ko bañ si ngir Yàlla. Nit ki dañ koo bañ ngir lu mu bañ Yàlla, nga bañ ko sax. Wa yarda, ngay gërëm, lahu, na nga gërëm si ngir Yàlla. Wa yaxdaba, ngay mere, lahu, na nga ko mere si ngir Yàlla. Wa ya'muru, ngay digal, bil ma'ruufi, si lu baax. Wa yanha, ngay tere, anil munkari, si lu sib. Di tere lu baax, di tere lu bon, di digal lu baax. Wa ya'muruuna bil ma'ruufi wa yanhawna anil munkar. Di leen digal lu baax, di tere lu bon. Digal lu baax, tere lu bon nag fardu kifaaya, waaye du fardu ayni, waru ñëpp. Ñan la war? Boroom xam-xam yi. Mooy ñoo xamante ni bu ñu waxee rek ñu déglu leen, waaye waru ñoo xamante ni bu ñu waxee kenn du leen déglu. Kon mu ñëw si yow loo xamante ni dafa xaraam si mukallaf bi, ay jëf yu bon a bon sax. Mu ne wa yahrum, dana araam, alayhi, si mukallaf bi, alkadibu, mooy fen. Fen dafa xaraam, moo gën a bon si jëf, moo gën a bon si jëf. Fen nag, lan mooy fen? Mooy wax loo xam ne nekkul dëgg, fen la. Waaye am na ñeenti fen yoo xam ne dafa dagan. Muy ban ak ban? Mooy fen ngir dafa am nit ku naroon a loru, moo xam dañ koo dàq ngir nangu alalam, wala ñu dàq ko ngir faat bakkanam. Ñu ñëw ba sew laaj la, ngeen ne ndax gisoo ko aw fii? Ngeen leen mi nga aw droite te fekk mi nga aw gauche. Kon fen boobu fen bu baax la. Beneen bi mooy fen si ñaar ñoo xamante nii dañaa meroo, ñaar ñoo xamante seen diggante neexut, nga dem si kenn keneen, ah, kii de jàpp lu dara, ak laa bëgg sax, boo mënee yóbbaale asi guru sax nga yóbbaale nag moo la jox, nga demaat si keneen ki wax ko. Loolu tamit fen la, waaye fen bu baax la, lu si waaye mën na def. Beneen bi mooy fen sa jabar. Xam nga fen rek ngir mu gën, ngir bëgg mu gën laa bëgg. Ngir fen naan sama kër gi ba pare, sama projet yi, fekk lépp ay fen la.
Loolu fen la, waaye duñ ko sib, fen boobu duñ ko sib. Mu ne na wal xiibatu ak jëw. Jëw bari na suñ jamono jii, ni ku lu romb rek nga wax si moom. Bari na kër yooyu dem, wallaahi bu ñu añee ba pare lu leen neex wax, nekk ci deru nit ñi di wax loo xamante ni kenn xamul lan. Boo xam looy wax si moom bu rafetee sax, terewul ba léegi jëw la. Fekkee looy wax si moom du dëgg si moom, xamal ne loolu boole nga jëw ak fen. Kon neen bàyyi xel si ni yi baaxut, neen bàyyi jëw, ku leen jëw na bàyyi jëw. War na mimatu ak rambaaj. Rambaaj moom it mi ngi bokk ci bàkkaar yi gën a bon ci bàkkaar yi, jëf yi gën a bon ci jëf yi. Jëw nag, rambaaj nag mooy nit jaxase ay nit, jaxase ay mbokk, di yàq ay diggante, di yàq ay diggante. Loolu ku na nga def na ko bàyyi, loolu baaxul. Bàkkaar yi gën a bon ci bàkkaar ci la bokk. Jëw nag, Yonent sallallahu alayhi wasallam wax na ko ci hadiis, ñett baat, ñett baat kese la. Mu ne laa yadxulul jannata nammaam, rambaajkat du dugg aljanna. Kon ni sa bàyyi xel bu baax a baax. Wal kibru ak rëy, rëy baaxul. Yaa ngi dégg? Mooy bañ ko la wax dëgg te koo gis xeeb ko. Yaa ngi dégg? Rëy, Yonent sallallahu alayhi wasallam wax na laa yadxulul jannata man kaana fi xalbihi misqaala darratin min kibri. Du dugg aljana ndere dañaa xool xol ba. Bu ñu xoolee xol ba, lu em ni peppam zarra nekk fa si rëy, xamal na yow doo dugg aljana. Ak peppam zarra lu mu tuuti, yow ku mu nekk sa xol si rëy rek, yow doo dugg aljana. Yooyu nag, Yonent sallallahu alayhi wasallam fiir na ko, al kibru batrul xaq wa xamsu naas. Bañ ko wax dëgg, xem nit ñi. Kenn du la wax dëgg yow, te yow da ngay wax dëgg, te kenn du la wax dëgg, loolu rëy la. Ak xem nit ñi, koo gisee yaakaar ne yaa ko gën, loolu baaxul. Ñu ko bàyyi xel bu baax. Wal ujubu ak yéem jëf, si yéem sa bopp. Loo def rek ak loo mën rek si yéem sa bopp. Koo gis rek yaakaar ne yaa ko dàq, loolu baaxul, nañ ko bàyyi xel. War riyaawu ak ngistal. Ngistal baaxul, yow dafa pour Yàlla, waaye dangaa def pour nit ñi gis la, loolu baaxul. Moo sumaat ak ndéggtal, dangaa wax pour nit ñi dégg la, loolu baaxul. Wal asadu ak keñaan. Keñaan nag moom jikko bu bon a bon a bon la, yal na Yàlla musal ñu si keñaan. Di ñaani nit lu mu am, nga ne Yàlla kii lu mu am sax, yow danga koo iñaane, bu sañoon du ko am, bu sañoon yaa koy am. Kon iñaan baaxul. Xam ne Yonent sallallahu alayhi wasallam wax si iñaan, iyyaakum wal hasada fa innal hasada yakulul hasanaat kama takulu naar fil hatab. Iñaan day lekk jëf ju baax comme li safara di lekkee matt. Subhanallah. Kon Yàlla na Yàlla musal si iñaan, si iñaan. Beneen bi mooy wal buxdu ak mbeñeel, bañ nit ki, di bañ nit ki, loolu dafa bon, baaxul, ñu ko bàyyi xel. Wa ru'yatul fadli ak xool bëtam ngëneel ala xayri jëm si keneen. Koo gis rek si kaw su yaakaar ne yaa ko gën. Bul Yàlla may xam-xam nga yaakaar ne yaa gën si nit ñi. Bul Yàlla joxe nguur nga yaakaar ne yaa gën si nit ñi yow. Kon loolu baaxul, ñu ko bàyyi xel. Wal hamsu ak piis, wal lamsu ak regeju, di jëw nit ñi, di leen piis, di regeju say bët, di piisal foofu, loolu dafi bàkkaar yu bon yi si la bokk, ñu ko bàyyi xel. Wal abasu ak fox. Fox nag bëri na ay façon trop, waaye ñetti fox kese ñoo dagan.
Mooy ban fox? Fox ak sa jabar dagan na. Fox si fas ngir ëllëg lislaam di xare nga mën a bokk si xare wala ngay fox si ay jaasi wala ki demee nekki ay fital, yaa ngi dégg, ngir jub loxo rek ni ëllëg xeex am nga mën a dem bokk si xare boobu. Kon loolu fo joon dagan na. Wa suxriyat ak reetaanu xol, reetaan si xol, digg reetaan, reetaanu xol, loolu dafa nekk loo xam ne lu bon la. Wa zina ak njaalo. Njaalo nag dafa bokk ci bàkkaar yu bon yi moom it. Yaa ngi dégg, bu dente nii fekkente nii ni ko am jabar la, moo xam jigéen gi la bu fa am jëkkër tunu di njaalo, wala góor gi moo am jabar tunu di njaalo, kon ñoom ñaar ñun ñoo bokk àtte. Lu leen àtte ñëpp di leen war a taxaw di leen sànni xel bañ dee, ñu rey leen. Waaye fekk ni ñoom ñaar kenn amul si jëkkër, kenn amul, ki amul jabar, ki amul jëkkër, ku ñu war a def, da leen war a yóbbu sa jàkka ja, ku si nekk ñu door a 100 yar. Kon neen bàyyi xel lu baax a baax lu may àtte. War na ak xool ila ajnabi jëm si jàmbur bu jigéen, wata la tul ngay bànneexu bi kalaamiha sa waxam ja, di xool nit ki, xool bu njëkk leen la may. Jigéen romb la ngay xool rek, ngay xool rek, wax na xool yo xool yaa si am ay bàkkaar yi. Waaye xool bu njëkk ba nga xool rek tournéaat, kon xool boobu amoo si benn bàkkaar, dagan, xool boobu dara nekk si. Waaye xool ko pare dina dugg xoolaat di xool di xool, loolu tamit bokk na si bàkkaar yi gën a bon si bàkkaar. Wasala si ngay bànneexu bi kalaamiha sa waxam ja, ngay bànneexu si ayu kàddom. Yaa ngi dégg, ngay gis ni koo xamante ni jigéen koo xam ne day jaay, moo góor gi ñoo bokk leen li ñuy jaay, góor gi ñëw di jënd, en tant que jëndee si góor gi de, waaye si jigéen gi de jëndee ngir lan? Ngir muy bànneexu si ay kàddoom. Loolu bëri na trop, ñu ko bàyyi xel, loolu baaxul. Waaye wa akul amwaali naas ak lekk alalu nit ñi bi xay tii bi ne suñu seen tewee bakkan, di lekk alalu nit ñi lu ne sax d'accord, jël alalu nit di nga lekk, mayul la ko nga koy lekk, baaxul, ñu ko bàyyi xel. Yàlla ne waa tukulu amwaalakum baynakum bil baatil, bu leen ci sa alal di nga lekkante si seen diggante si neen. Kon ñu bàyyi xel bu baax a baax. Wa akalu ak lekk bi shifaa in si nger, lekk nger. Yaa ngi dégg, xam ne ñun salaa sallam mu ngi koy wax laana allahu rachid wal murtashi, Yàlla rëbb na kuy nger ak ku ñu nger, lépp Yàlla rëbb na leen. Nger nag buñ ko waxee mooy tey nit ki dafa nekk kaso wala nit ki dafa nekk leneen leneen, nga ne ko jox ma nangam sàngam ma génn la si kaso bi, te yow Yàlla xam na ne saa loolu sax mën nga ko génne, waaye yow xaalis kay jox la xaalis yoo ko mën a génne, kon loolu baaxul. Wala police bi taxaw si télé bi wala leneen leneen, xam nga ne yow oto bii nii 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 am na lu si sëkk, en tant nga taxawal ko mu ñëw jox la dara, ne nga ne ko mun la am ma jox la dara nga bàyyi ma, kon loolu nger la. Kon xamal ne yow mooy nger ak ku ñu nger yépp Yàlla rëbb na leen. Ñu si bàyyi xel bu baax. Aw bi diini wala du nii diini ji taxawal sa jimaa rek di oote fu ne ngay oo naan dama taxawal jimaa wala dama ibbi daara, nit ñi di la envoyé xaalis ngay lekk di tabax ay kër, yaakaar yaa si nekk. Wallahi xamal ne loolu ngay def lu bon a bon, ñu si bàyyi xel, loolu baaxul. Waaye wa taaxir salaati ni ki yéexee julli an awqaatiha wala sa waxtu wa. Julli jot amoo benn ngant, defoo dara, ñu nodd nga toog, ñu liqaam nga toog, bañ na wasalaamaaleykum nga toog.
Xamal ne yow mu def loolu, ku toog ànd ak waajuram, ku ànd ak waajuram lu mat 30 yoon, ak bàkkaar bu lu rëy, xamal ne bàkkaar bii moo ko gën a mag. Ku ànd ak waajuram 30 yoon, ku ànd ak kuy sëy ak waajuram 30 yoon, waxtu julli jot julliwoo, xamal ne bàkkaar bii moo gën a màgg fuuf ko bàkkaar boobu. Kon ñu bàyyi xel bu baax a baax, baaxul. Wala yaxillu, du dagan, lahu si mukallaf bi, suxbatul faasiq, mi ànd ak kàccoor, wala mu jaala su caagane muy toogaale ak moom, li xayri dafa su dul lor. Daganul si mukallaf muy toog ak kàcc, toogaale ak kàccoor boo xam ne kàccoor la moom, julliwu jullaanu, nga toog ak moom rek, waxu julli jot julloo, li xayri dafa su dul lor nag, maanaa jima li boole leen, oto boole leen, wara école boole leen, kon loolu noonu dara nekk. Kon macha Allah, mën na ne emale foofu kàddu gi ba beneen yoon bi di ñëw, ñu am si suñu Ustaas Seydina Aliou mu defal ñu beneen waxtaan bu am solo. Di leen jégalu nag, lu si jub si Yàlla la, lu si dëng si ñàkk ko fasa asu ñàkk xam dara la. Macha Allah, di leen ñaan nag ngeen abonné, di ñaanal ñëpp, di leen baalu xaq, di leen baal. Macha Allah. Kon lii moom kàddu gi, lu si jub si Yàlla la, lu si dëng suñu gàtt xam-xam ak suñu ñàkk fasaa. In uridu illa al islaaha mastataatu wa ma tawfiqihi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib.